Jërë ngeen jëf internetu Buzz SN yi ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi, daleen ak jàmm si seen actu du jour. Ñu door seen actu du jour, dooree ko ak kaddu yu François Hélène Guèye daal di yëkkati jëmale ko ci kii di MC Niass, gannaaw ba nga xamante ne ni rek nee na kii di MC moo fi doon proposé kii di Adji Sarr ni ko daf ko bëgg indiwaat ci société bi, mu bokk ci société bi, ndax rek ci li mu nekk ak i caaxaan rek la. Waaye te it deuxième bi mu di da ko bëggoon takk soxna, maanaam kii di MC Niass mu demandé mariage kii di Adji Raby Sarr ngir mu nekk jabaram. Mu nekk ay révélation yoo xamante ne ni rek de taille la, te kii di MC Niass warul yàgg dara mu indi ci ay leeral, ndax rek nekk na information de taille boo xamante ne ni rek kii di François Hélène Guèye moo daal di koy yëkkati jëmale ko ci kii di MC Niass. Te ku ne xam na ni rek MC moo fi doon wax ni kii di Adji Raby Sarr taalibeem la, te it da koo bëgg dimbali, ndax rek ci li mu nekk ak i caaxaan rek la. Ba noppi itam moom mi di MC Niass nee na kii di Ousmane Sonko deful dara. Kon rek bu demee ba kii di François Hélène Guèye yëkkati kàddu yooyee jëmale ko ci moom mi, day nekk révélation yu doy waar. Gaston Mbengue nekk promoteur lamb bu ñu ràññee lool fii nii ci Sénégal, ay audio fuité yi nga xamante ne ni rek jénn na ñu si dégg baatam, moom mi lee di ndey mi liggi daal dina ci addu gannaaw ba nga xamante ne ni rek nee na lu waay am na ko jénne, bu fekkee ni sax am ngeen ay vidéo ci man na ngeen ko jénne teg ko ci télévision yi, bu fekkee ni sax am ngeen ay audio wala leneen ak leneen mën ngeen ko jénne teg leen ko fu leen neex, ndax man rek yu ñàkk fulo yooyee nekkuma si. Te it am naa sama ñaari jéeg yoo xamante ne ni rek ñi ngeek man ñi ngi fële sama kër. Moom mi le moo daal di xamle loolu, ndax rek nee na mi ngi am esprit tranquille bu baax a baax, xelam dal na, ndax rek lépp loo xamante ne ni rek fexeel nañu ko pour daaneel ko def nañu ko, waaye rek loolee mujjuwul addu, ndax rek moom yu ñàkk fulla yooyee nekku si. Te it li muy def xam na ko bu baax a baax. Moom mi di Gaston Mbengue moo yëkkati kàddu yooyee daal di koy tekk ci ñi nga xamante ne ni rek audio fuité bi jënn. Moom mi lee di ndey mbili gi nee na rek am na ñoo xam ne ñi ngi seen dossier ñi ngi foofee ca tribunal, ndax rek ëmbal nañ doomu jàmbur daal di koy bañ, te ñooñee rek seen dossier ñi ngi taaje foofee ca tribunal bi, kenn waxul ñooñee, te may rek yu ñàkk fula yooyee kenn dégguma si. Moom mi lee di Gaston Mbengue mu mel ni rek gars yi dañu ko laal, mu di audio fuité bi nga xamante ne ni rek jënd nañu ko, waaye rek nee na mi ngi am esprit tranquille bu baax a baax, moom mi di Gaston Mbengue, gannaaw bi nga xamante ne ni rek audio fuité bi ñu ko jénneel ñu dégg ci baatam muy wax ay kàddu yu doy waar, te it jigéen ba mu doon waxal di ko sànni tamit ay kàddu yoo xamante ne ni rek ay kàddu yu ñaaw a ñaaw la, ay kàddu yu doy waar, moom mi lee di Gaston Mbengue. Après Soleil Levant mu mel ni rek waa Marodi TV tamit daal di nañu ciy dugg. Benn élément wu Marodi nekkoon foofee ca série Pod et Marichou, muy wuyoo ci turu Yacine, nekkoon yaay ci kii di Pod ci série boobee. Moom mi le nee na ba ko waa Marodi bëggee woo, moom mii di Pod moo ñëw doxal tànkam ba ci këram, daal di koy wax ni rek yow laa bëgg nga nekk sama yaay ci série bi. Ca naka noonu rek ca la nangoo, ndax rek nee na kii di Pod ku baax la, te it xale boo xamante ne ni rek xale bu yoru la, te it yiw na. Ca naka noonu rek ca la nangoo, waaye rek série ba ba mu fay jouer première saison ba la mu fa doon jouer lañu ko doon fay nekkul salaire bu baax, waaye rek ci deuxième saison ba mu ni leen ni rek di ngeen ma fay salaire bu baax. Waaye rek moom mi di Yacine nee na séquence boo xamante ne ni rek dañ ko joué loo mu xëm ca, waaye rek ba mu xamee ne rek nañu ko wax, dañu ko wax ni na nga tëddee baaxul, mu defar ko. Waaye rek nee na ba mu toogee di seetaanaat série bi la ñu ko wax ne rek moom mi dafa dee ci série bi, waaye loolee rek yëgu ko woon. Mu mel ni rek nee na signalé na ko waa Marodi pour ñu dindi erreur boobee, ndax rek moom mi di Yacine nee na série boobee bokkoon na si ñu taxoon ñuy seetaan série boobee, waaye rek nee na ba mu si jénnee la série boobee kenn seetaana tukko. Mu mel ni rek ay yu révélation yu doy waar. Moom mi leen nee na sax bu fekkee ni ñoom dindiwuñ ko, dana fa demal boppam ngir ñu dindi erreur boobee rek nga xamante ne ni waa Marodi TV def nañu ko, ndax rek dañu ko rayoon ci série boobee, te it waru woon jouer loole, ndax rek ci nit ñi la ko déggee ni yaay Pod deena, te loole musuñ ko wax. Nee na rek.
4 ans mi ngi nii dindi wuñu ko, waaye rek nee na bu ñu ko dindiwul dana fa demal boppam daal di koy signaler waa Pod et Marichou, ndax rek nekkoon na ñoo ñi taxoon ñu doon suivre série boobee di Pod et Marichou, waaye ba mu sa jénne la ñi ko doon suivre dañoo wàññeeku. Théâtre ba tey, waa Soleil Levant, gannaaw ba nga xamante ne ni rek kii di Vieux Ba jënd na def ay révélation ci kii di Sanex ak groupe am mu di Soleil Levant, kii di Mbaye Dosé rek jënd na addu ci mbir moomee. Nee na rek Vieux Ba li mu wax moom la engagé, waaye rek nee na bu nekkoon moom du doxalee noone, waaye rek nee na ku nekk ak sa tolluwaay, waaye rek nee na bu nekkoon moom dina dem lijjanti ko neneen, waaye du nii nga xamante ne ni moom la ko Vieux Ba defee, du ko defee noonu, ndax rek mbóot kenn du ko suli, mbóot ci nekk la yem, waaye rek kenn du ko jënne. Moom mi rek di Mbaye Dosé moo daal di yëkkati kàddu yooyee gannaaw ba nga xamante ne ni rek kii di Vieux Ba jënnoon na di wax ki di Sanex di ko wili pande ci réseau social bi. Waaye rek moom mi di Mbaye Dosé nee na li nga xamante ne ni moo di salaire yi muy wax moo di foofee ci wiri wiri li mu mënti xam te nee na rek day maas nuun gi mu di ñëpp jotoon nañ seen salaire, desee lu ñu leen dara. Wiri wiri képp koo xamante ne ni rek joué nga fa, fay nañ la sa salaire ba mu mat sëkk, te it daa maas nuun gi, maanaam ñëpp, moom mi sax di Vieux Ba bokk na si, fay nañ leen seen salaire ba mu mat sëkk. Waaye rek nee na série boobee di Choix, nee na rek boobee moom li ñu wax dëgg la, ànd na ci ak ki nga xamante ne ni moo di Vieux Ba, même Sanex sax nangu na ko, ndax rek boobee dañoo tolloon ci ay tolof tolof mu di coronavirus bi daal di dugg, moo tax fayuñ leen woon seen payoor. Waaye te it boobee série boobee produit bi dafa doxutoon bu baax a baax. Mbaye Dosé rek daal di nay ay def ay révélation ci li nga xamante ne ni rek moo ngi yëngal Sénégal mu di Soleil Levant diggante Vieux Ba. Waaye rek avant Vieux Ba, kii di Lamine Ndiaye nekkul sax foofee ci Soleil Levant, waaye rek jëndoon na di def ay révélation ci ki nga xamante ne ni rek moo di Sanex. Waaye Mbaye Dosé nee na rek bu nekkoon moom du doxalee ni nga xamante ne ni rek moom la kii di Vieux Ba daal di doxalee. Coumba Gawlo nekk artiste musicienne chanteuse bu ñu ràññee loolu fii nii ci Sénégal, mu mile daal dinay dem foofee ca Makkatal Mukarram, mel ni rek dem na fa di jërëjëfal Yàlla, di sant yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom mi di Coumba Gawlo, gannaaw ba nga xamante ne ni rek feebar bi ko fi toppoon mu di baatam bi amoon problème bu feebaroon rek, moom mi mu daal di retiré woon sax ci chaîne musicale bi, toogoon lu yàgg kenn déggatu ko. Moom mi le gannaaw ba nga xamante ne ni rek feebar boobee dañ na ci moom, mu dem Màkka, ma ngay sant Yàlla bu baax a baax, di gërëm Yàlla bu baax gannaaw ba nga xamante ne ni rek feebar boobee dañ na ci moom. Moom mi di Coumba Gawlo dem na foofee ca Màkkatal Mukarram di sant yonent bi bu baax a baax. Moom mi di Coumba Gawlo nekk ku ñu ràññee lool fii ni ci Sénégal, mu retiré woon ci chaîne musicale bi ndax feebar bi nga xamante ne ni rek daloon na ko. Ndeye Gueye, gannaaw ba nga xamante ne ni rek gis nañu ko ak tenue traditionnelle, tenue africaine, ñu jàppee ko sax tenue nigérienne, mu mel ne rek ma ngay wonewaat culture africaine bu baax a baax. Moom mi di Ndeye Gueye, gannaaw bi nga xamante ne ni rek mel ni ne dafa bëgg a dekkilaat lii di danse traditionnelle, mooy bësam bu rëy bi nga xamante ne ni rek mi ngi ko doon def. Moom mi di Ndeye Gueye nekk jabar ci ki nga xamante ne ni rek moo di Papa Boy Djiné, ñu gis ko ci tenue, mel ni rek dafa changé signe ba, maanaam bëñ ya da ko defaraat ba mu set wicc. Moom mi di Ndeye Gueye, gaa yi ba suba ak jàmm.